En tant que ñaareel.
Nan la koy bonee?
Parce que ñoom li seen jëkkër yi namm si ñoom gisuñu ko, moo tax ñoo fekk ñu si biti.
Mais yéen tamit bu leen fàtte ni
Ñoo fekk ñu suñu poñee takk ñu indi ñu.
Non nag, bul wax loolu, bul wax loolu.
bu leen fàtte,
Dafa am góor ñoo xam ne dañoo doylu,
Si du
mais ñoom bu ñu fàtte ni
doyluwuñu,
question de
Man loolu laay bañ a
tamit,
doylu, du question de doylu.
dégg. Du question doylu, bàyyi leen di
am na ñoo xam doyluwuñu.
Loolu
accuser góor yi,
Non,
Yàlla moo leen ko may, du
bàyyi leen
non, man accusé wu ma
question de doylu.
accuser góor yi.
góor ñi de,
Ah, ngeen
Non, du question de doylu.
accusé wu ma góor ñi de, accusé wu ma leen.
accuser góor yi, ngeen accuser góor yi.
Non, waru leen di sax,
Yow xoolal xale jigéen ñu fi bëree,
Non, non,
du question de doylu.
foog ñu takk,
Loolu
accusé wu ma leen,
foog ngeen yaatal seen dënn yi xajal ci xale yu jigéen
Yàlla moo leen ko may, daf leen may ne am ngeen droit takk ñaar,
mais yéen tamit,
ñi ñëw.
mais nga teg ko ci yoon,
ñett ba ñeent. Boo génnee ci mbedd bi gis loo xamante dafa baax nga yëg ko ci sa yaram, am nga droit dem ñaani.
mais teg ko ci yoon.
mais yéen tamit bu leen fàtte ni ba dara dul dara tamit ñii ñoo fi nekk. Te yow côté ay dañoo leen a toppatoo, loolu ngay wax. Ñii ñoom fi ñëwee sax booy xool moo dàq di, ndax booba la xale bi nekk jeune, boobu lañ fekk mu nekk jeune bi ñoo ko transformé.
Te da ngay ñëw fekk ay ci kër gi, yow indi fa jàmm, ñu ne déedéet, yaa ko transformé. Waaye léegi xam nga la sax seen émission man neexatuma sax, man génn, maa ngi génn.
Ah, ëpp naa xalaat te ngaa
Ah, ñaareel.
Tey ngaa toog rek, toogal rek.
toog, yaa ngi daw de.
Ah, yow tamit daa ngaa daw de,
Soxna Mbène,
Yow.
yow tamit soxna si, xanaa doo ñaareel.
loolu li ma ciy am, li ma ciy ajouté, comme ne nañ ñoom affaire xaleel bi, elle n'avait pas compris.
Aha. Aha. Pourquoi comprendre?
Lan moo tax ñoom comprendre ñu? Bu ñu xamoon lan moo tax góor ñooñu dem di leen chercher pour deuxième femme, xamuñu ko parce que dañoo bëgg lu nooy, lu yomb, lu sedd.
Yéen nag dama yaakaar ni loolu sax mooy gën a andi problème bi, ndax da ngeen da leen di leer na yéen gaare ngeen, xale bi ñëw na di cëpp cëppi, loolu mënatu leen ko. Est-ce que du loolu mooy bugg seeni xol sax?
Non, non, du question de gaare, du question de gaare. Déggu li ma la wax. Dama ne la ñoom dañuy bëgg lu yomb, bëgg lu yomb boobu mooy fi muy tàngee ñoom dañuy daw. Mooy li ma la fuite de responsabilité.
Xoolal ba pare, du question de gaare.
Parce que tey boo xoolee ki yor tey à peu près sept doom, tey jii mu war a xëy jënd ndékki, war a xool ñaata kilo ceeb lay sóor. Yaa ngi dégg? Tey jii bu fekkee ne amoo moyen boo xamante ne am nga ay chambre, assez de chambre amoo ko. Tey bu ñuy tëddee à gauche, ñuy tëdd au milieu, yéen ngeen tëddee nii.
Yow kii,
Xam nga loolu dafay xaw a métti.
Allez-y, allez-y, soxna Fat Bintou.
yow da nga ni sànq, da nga ni sànq, sànq da nga ni
Yow soxna Mbène,
Samb,
sànq may ma
yow déet déet déet,
ñu bàyyi ko mu terminer.
sànq sànq.
yow doo ma invité pare.
Non, non, mais danga may may,
Ah, bàyyi jigéen ju non non, may ma wax, may ma wax,
Waaw,
déedéet, mais tamit
déedéet, may
nañ ko bàyyi mu
xaaral ma yeggali.
ma, déedéet, damay may ma
terminer.
Non, non, xaaral ma yeggali.
wax, loolu mënul nekk,
Yow
Nañ ko bàyyi mu
mënul nekk.
instant yi nii,
terminer, c'est monsieur Samb.
Ah, ngeen bàyyi, yow daa mel jigéen nga àndal.
xaaral ma ñëw, ndax yow sànq da nga ni góor ba takkee aawo comme ça aawam dem ba mënatul, moo waral mu war dem takk ñaareel.
Ah, lii jox ma wax.
Tey da ngay gis góor goo xam ne day takk ñaareel de, mais à tout le temps mën na sàcc ay di dem ci aawo bi, ndax xam na ne la muy yëg ci aawo du ko yëg ci ñaareel.
Am na solo,
Ndax
Da ngeen a soxor ci
am na
tey jii da ngay
góor ñi rek, yéen moom
solo,
takk ñaareel, da ngay takk ñaareel, aawo ba gën kaa mën place am fu gën kaa dëgër.
zéro yërmande ci góor ñi, zéro yërmande.
am na solo. Ñu yemal ni foofu, ñu dalal suñu beneen
Waaw.
Ah,
ñaareel bi muy madame Ndiaye. Dalal ak jàmm.
Waa Bintu, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñoo bokkal plateau bi, di nuyu aussi internet yi ñuy seetaan, di rafetlu invitation, di la si remercier aussi.
Fay nañ la.
Waa émission bi thème bu am solo la, thème boo xam ne mun naa ne actualité la, parce que instant bi ménage yi jaxasoo na jaxasoo boo xam ne man je me dis que sax lépp góor ñi la, parce que kii rek en est l'exemple, mu ngi nii di far. Mooy
faruma de, faruma de.
Waxal ci kaw, jàppale ñu wax ci kaw, baat bi na jóg tuuti.
genre yi nga xam ne déglu may ma wax, da ngay far yow, da ngay far.
Ñoom kii mayagu may argument yi ma waxee, man dama ne aaw rek. Non non non, mais dama may ma wax.
Non, non, di nga nit boo expliquer ay nit si affaire sujet, da
Lu tax mu far?
Waaw
ngay wax si li baax si bépp côté, mais yow ba léegi yow ñaareel yi nga fara, génnoo fi nga nekk.
waaw, déglu fa, déglu ma, faraluma kenn, mais sikki bu ci aaw yi laa
Déglu ma, sa genre yi, déglu ma, sa genre yi, sa
Non, yow leer na sa
wax,
genre yi, sa genre yi ñooy
kër bu daanoo
sikki bu ci
geng,
dangaa jeng.
aaw,
Yow sa kër
sa genre yi ñooy
sikki
bu daanoo dangaa
geng,
bu ci aaw laa
jeng.
sa genre yi, sa genre yi ñooy geng, sa genre
man laa dama ne nañ yaatal seen dënn yi, man loolu maa ngi
Non, yow sa
yi, sa
ñëw ci ñaareel yi.
kër bu daanoo dangaa jeng de.
genre yi ñooy geng. Sa te diine dafa sib loolu.
Est-ce que du tamit aawo def li tax mu far?
Sa genre yi ñooy geng. Des fois di nga gis ñaari jëkkër ak jabar ñu takk ñaareel.
Waaw waaw.
Boo takkee ñaareel indi ko si kër, awo beeg ñaareel peut-être mun nañ jubóo de, mais ku góor ki mooy geng di wut fu muy far. Bu ko defee nag ku nekk di bu ko commencé xool sa morom, jubóo bi ñàkk jubóo bi commencé.
Sa guddi bu fanaanoo ak lam fay dóor, ay dóor rek nag. Sa guddi néeg ba mu fanaan dina fa am lu mu
Boo toogee kii ne ko diw de
Waaye
dóor.
lii la def, yow yaa gën a lii.
Yaa may dégg?
ay dóor, ay dóor daa xew.
Góor da ngay yemale ay jabar, boo amee jabar da nga leen yemale.
Ndax déglu ma, déglu
Mais
Soxna Fatou,
ma.
tam
Loolu mooy góor.
soxna Fatou, doguma la sax parce que kii
Keroog am na lu ma dégg, am na lu ma
Waaw waaw
boobu noonu, jubóo boobu noonu.
dégg, benn waay di ko expliquer. Bu bëgg këram lii rek jub rek, ku mu fanaanoo jox la dërëm.
dégloonte leen, ñu dégloonte s'il vous plaît. Aha.
Maa ngi dégg keroog histoire boobu ñu koy raconté. Kooku bañ na këram tas, ndax tey jii ku mu fanaanoo dina la jox dërëm. Bu ne ko sa jabar ji kañ nga gën a bëgg, mu ne ka ma jox dërëm ba. Xam nga ñoom ñëpp kenn du réeroo, ndax ku ci nekk jox na la dërëm.
waaw waaw
Moo tax góor da nga war a bàyyi néeg sa aaw muy ñaar muy ñett, foo fanaan am ay dóor yoo fa sànni. Toujours ay misim sol sol rek ku ci nekk.
Mais
Looloo tax bu ñu xëyee dajaloo ci kër gi.
waaw waaw.
Man ma raconté la benn histoire. Am na koo xam ne tey jii këram jëkkër ji yorul xaalis, mais aaw bi, ñaareel bi, bëgg na provoquer problème. Tax na sa guddi mu dem, jaral na ko dem ba ca dibiteri ba wut fa ay papier yoo xam ne dañ ko lekk yàpp ba pare, mu ñëw teg ci buntu këram, buntu néegam. Bu aaw bi yeewoo gis loolu, mu xam mu yaakaar ne jëkkër ji dafa jeng, day dem di indil kee lu mu lekk te moom du ko jox lu mu lekk. Loolu pour lan la?
soxna Fat Bintou, yooyu yëpp dëgg la, mais yéen tamit bu ñu delluwaatee tuuti rek, parce que nee naa la sëy yu njëkk ñi ak léegi bokkul.
Pour provoquer.
Pourtant mag ñu njëkk ñi yooyu yëpp dañ ko doon dund, lii du lu bees de. Jeng gi nii, ça a toujours été comme ça, te teewul yéen loolu lépp da ngeen ko doon camoufler parce que da ngeen bëggoon seen borom kër tamit.
Mais bariwul, mais bariwul. Non, non, bariwul, bariwul.
Ok.
Ba pare bu njëkk borom kër yi noonu daan doxalee ci kër ak léegi du benn. Xale yu góor yi léegi bañ nañ ko ba da nga gis xale bu ndaw yor ñaari jabar di kiris koros di génn ci dëkk bi di def lu ko neex.
Waaw, loolu amul fenn
Mais loolu
Tey jii kër,
waay,
tolluwaay la.
non, non, tey jii ju njëkk kër yi mag ñi dañuy fonk seen kër, loolu du fa am.
loolu amul fenn waay, loolu amul fenn. Ah,
Da ngay mën a yem ci kër gi, yéen ñëpp ngeen doon benn, ku ci rek la buub say bagage dem toog sa kër yaay te ci njekk
Monsieur Samb, looy wax? Am
Waa Mbène,
ak
na solo.
ma ñaan la benn kàddu.
teraanga lay doon, ci njekk ak teraanga.
May leen ko argumenté,
Kii tamit bëgg naa wax ak moom
Ñu
may
parce que
déglu ko, ñu
leen ko
ma
déglu ko.
argumenté.
ñaan kii ma ñaan la kàddu pour kii, parce que yow sa genre yi du ñu uuf ñaareel. Yow doo yoroo jikko aawa. Di nga aawa da ngay jàng uuf. Di nga uufee ñaareel noonu, di nga uufee sa njaboot noonu nga war a uufee ñaareel. Bu ko defee rek kër gi neex, bu ko defee kenn du la sikkal.
Mais yow mënoo maa condamné ci lool, mënoo maa condamné ci lool, parce que ñaareel bi nangut a ñëw marqué empreinte am.
Kii mun naa ne exemple la, kii mun naa ne exemple la. Dégg même ma wax, baal ma, baal ma de, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Ma ñaan la, ma ñaan la. Di nga kii exemple la,
Ah, jëkkër jaa
Lii
di nga
sëyi fekk ko fa.
laay wax, lii mooy seen problème, gis nga.
kii exemple la, kii exemple la. Kii tey buñ ko jëkkëram bu baaxee ci moom,
Lii la gis nga.
Yow lii moo lay satisfaire parce que lii
Noonu satisfaire ma
jëkkëram bu baaxee si moom, may leen ma
moo
dama xam ne la problème bi lii la, lii la, lii la rek.
wax, may leen ma, ma ñaan leen, ma ñaan leen. Kii jëkkëram bu baaxee si moom tey
ok.
Ah, ñu déglu ko, am na solo bu
ëllëg, xam naa ne am naa
Xam ñoo koy commoté ñoom
wax.
wóolu naa ne kii mun na wutal jëkkëram ñaareel.
ñaar.
Ok.
Comprendre nga? Kii bu ñëwee bu jaaree, xanaa ñaareel ba ñëw yàqu, mais bu yàqu bu ñëwee dina ko uuf. Ñu nekk ay magarak, mu def ko kii def ko rakk, moom mu def ko mag.
Rakk mu def ko mag.
Mais ni ngay waxee ni day mel ni yow da ngay siis te ji nga sëy, ji nga wujju boo ko wërsëg la rek.
Non, non. Non, non. Non, xoolal, man tam maa la ñaan, xoolal, déglu ma, man si su ma de, parce que man dama la jox exemple, dama ne man damaa nekk ak sama borom kër.
Am naa dëgg si ñoom, am naa dëgg si ñoom de. Gis nga lii rek la.
Démb au début dara doon woon dara, ñuy góorgóorlu di góorgóorlu di góorgóorlu ba mu xaw a tane, ba mu dem moom ba correct, ba normal, ba neex a gis.
Kii moom paase rek, paase rek moo ko am.
Yaa ngi dégg? Mu dem xool femme boo xamante ne moom nanguut a sëy si moom, ku góor ki moom moo jël ay bagage am, moom dem toog foofu noonu abandonné ma. Man loolu laa la wax. Kon yow ki nga xam ne moom ñëwuñu fekk si kon nangoo tegu ci kawam, kooku mënuñoo wax ne dafa siis wala siisul.
Mais nga muñ, loolu mooy muñ.
Man maa ngi muñ ba léegi.
Mais tey
Tôt ou tard dina ñëwaat.
Madame
tamit
Lu métti métti, xam nga yow leer na ne ëllëg dina ñëwaat.
Diop, nga baal ma, ñu ñëw
Non,
Waaw, moo tax nag nga war a muñ.
ci monsieur Samb.
Di nga bu ñëwee nga dala ko, parce que jëkkër la, bu ko wax dara.
ma may la, xoolal, may ma may déglu ma, may
la plupart aaw
Ndax tey loo réagir tey say doom lay wàcc.
non, danga may ma yegg,
mais tamit
Xam nga yow yaa ngi bëgg a yàqal sa bopp parce que yaa ngi commencé mer.
may ma wax la suite kii bi. Déedéet, yàqalu déedéet, mer ma de, mer man may battante.
Te fi mu ne nii réaction boo def rek sa doom lay wàcc. Te yow da ngaa sëy, xam nga yow wax nga ko, man ba tey yow laa àndal, man ba tey yow laa àndal, parce que yow tey da ngaa sëy ba mu baax, def lu baax.
Lii rek, lii lan dëkk ci kër yi, lii rek lan dëkk ci kër yi. Léeg-léeg lii
Ñu
Kon da
benn góor
dégluwante,
ngaa ñaan Yàlla sa sëy bi nga sëy boobu noonu tey
du fa ndax lii benn góor guddi du fa ndax seen coow
ñu
mu wàcc say
yi.
dégluwante,
njaboot.
Njaboot.
Léegi affaire bu ndaw boobu nag yaa ngi bëgg a yàqal sa bopp.
Non, yaa ko, parce que dama lay expliquer, dama yeggale histoire bi.
ñu dégluwante.
Dañoo dem ba au benn moment. Moom bi ñu demee benn moment, mooy li ma lay wax ne ñoom les deuxième
Monsieur Samb,
Aaw aaw, may kii mu wax aaw aaw
femmes comprendre ñu, manque de compréhension boobu noonu
am na solo.
ngir Yàlla may kii mu wax aaw.
moo waral ne bi ñu demee ba femme bi comprendre ne ku góor ki dafa ñëw pour intérêt, da kaa mujjee fule, dàq ko këram.
Madame Diop, am na solo.
Finalement moom moo ñëw indi saagam ne ma sama aaw, man mi sëyi woon maa ñëwaat. Man ko toogal.
Waaw, mooy li ma la wax rek, bu ñu amee problème seen aaw la ñuy dem si.
Madame Diop, wax ji am na solo. Ñu jox kàddu gi kii mu tëj, parce que dafa am suñ beneen invité bu war a ñëw.
Waaw.
Monsieur Samb, comme que ñoom kër yi ñoo koy jaxal, lan mooy sa mot de fin?
Maa ngi lay jaajëfal si invitation bi ma invité, mais dama wax ne aaw yi non siis rek ñu commencé di coow.
Yow bu yeboo sa kër nga lii, yow da ngaa jéng de, yow góor guy jéng nga, yow sa kër xam naa mi ngi toj, yow sa kër mi ngi toj.
Ma non, may ma ñëw rek. Mais man nag wuy ma non, waaw, may ma ñëw rek, may ma ñëw ngir Yàlla ne ko may ma ñëw, may ma ñëw.
Ah déedéet, yow sa kër mi ngi toj.
Ah, may leen ko mu daaneel.
Man la laa la wax, ñoom nañ am esprit de partage.
Aha, am na solo.
Ñii seen rakk lan, danoo bokk wërsëg rek. Dëgg la sax, am na kër yoo xam ne ñaareel yu soof yu réew lan am. Man dama ko gëm naa ko, yu soof yu mais nan am esprit de partage, muñ, xam ne danoo bokk wërsëg.
Am na solo.
Kii nag passé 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 présent lan wax ak futur, loolu la ñuy dund.
Aha, loo ci teg jeng de, am nga jaajëf monsieur Samb.
Waaw, jeex. Waaw, ñu dem ba benn.
Ñu dalal suñ beneen invité bi. Toujours ñu ngi seen émission li ci biir kër yi, di waxtaanee ci wujje yi ci kër gi. Dalal ak jàmm monsieur Souleymane, noo gisee thème bi?
Waaw. Waaw Mbène, jërëjëf, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñu bokkal plateau yëpp. Mais sànq ba léegi maa ngi leen di déglu. Mu mel ni tey ba dañ tudd benn affaire boo xam ne dañ ko wax rek, gars yi dënn yi tàng. Olof dafa am lu muy wax njéefo, mooy maanaam loo xam ne dafa nëbbatu si biir nit ki, te surtout ñun góor nag.
Maanaam
Léegi nag ñaareel ñooy ñëw, ñooy nekk suñu loxo njuur, ñoo koy ñëw génnee ko.
la ilaha illallah, macha allah.
Ñoom ñoo ñuy jox lu ñu soxla, ñaareel ñoo ñuy jox lu ñu soxla. Mais gars yi boo leen waxee lekk ceeb chaque jour sax da lay sàppi.
Ok,
Kuy lekk ceeb chaque jour, bu yàggee mu sàppi la.
kon nangu ngeen ne yéen yéenay problème yi ci kër yi yëpp, yéen góor ñi la.
Non, góor ñi andiwuñu benn problème.
Lu tax
Am kay.
Affaire bi lan la? Nit ki mënoo, ni ma la wax léegi, mënoo dëkkee chaque jour di lekk ceeb. Da ngay jékki-jékki changé, togg domodaa wala nga togg suppu
da ngay changé?
Non, tey yow li nga wax ni problème lay indi, yow li nga wax ni problème lay indi.
kànja. Xam nga ma wax la benn affaire, kaay ma wax la si lu si gën a garaaw.
Waaw.
Awee tey bu ñu nee pangaas ñu def ko seytaane, ñaareel wala ñetteel bu mu nee pangaas nga ree nekk yow ni nga yàqoo.
Ah, doy na waar.
Ah
Lu ngeen di tontu, looy tontu ci loolu?
non, yow tey jii li nga wax day tas, li nga wax nii day tas kër. Li nga ne
Non, tas ma.
Mais loolu yow
lii nelaw ci ñun ñaareel yi ñoo koy yee. Yow tey boobaa loolu day tas kër.
Ñëpp mënuñu bokk ay point de vue, ñëpp mënuñu bokk ay point de vue.
Yow loolu boo demee boo ko waxee sa biir kër, sa kër day tas.
Sa genre yi sax ñooy takk di teg, parce que Yàlla dafa wax si diine terewul képp bépp jullit mu takk ñeenti jabar, terewu ko, mais day fekk nga mën ko.
Sa genre ñooy tas, ñooy jeng. Ba pare nga yemale, yemale,
Xam nga yow li nga wax tey rey nga sa bopp, parce que nee nga
Jabar kenn du ko mën,
mais nga yemale,
déglu ma, déglu ma, da nga léegi
jabar kenn du ko mën.
yemale.
yow da nga wax carrément nga ne bala ngaa takk yow parce que da nga doyal si lii moo tax ngay dem ñami leneen. Xam nga loolu la, mais Yàlla tegul di nga Yàlla nee na chaque jour
Waaw kay.
Waxuma la ba tey dama doyal, waxuma ba tey dama doyal.
war nañoo laaj sa jabar, yow war nañoo laaj sa jabar ba xam manqué wul dara nga
Ah kay, da nga ne yow liy nelaw si yow,
Ñu dégluwante.
doog a dem takki jabar. Sa genre yi ñooy indi problème.
da nga ne yow liy nelaw si yow.
Parce que bu ko defee boo jëlee ñaareel teg ko foofu noonu.
Tey boo yoroon téléphone bu bees sax, tey boo yoroon téléphone bu bees sax, foo jaar di dugg di xool paramètres yi, di xool. Parce que dafa bees si yow moo tax.
Loolu lépp dëgg la, mais ak
lu bees ak lu màgget mënuñu nekk benn de.
Soxna Binta.
Souleymane, loolu lépp ak ni ñu koy defee.
Màgget ba mën nag ba da ngay mujjee arrière.
su ma comprendre Kii dafa mel ni il paraît que moom bëggut, xamul amour, xamul amour au fond. Moom day xemmem.
Li mu wax tamit neexul dindi de, bàjjen.
Maa ko xam bu baax.
Moom day
Dafa bëgg jigéen, du loolu de, dafa bëgg jigéen, feebaru jigéen la.
Am góor ñoo xam ne feebar lay doon ci yow, dañuy bëgg jigéen.
Xamoo amour en tant que tel, xamoo mbëggeel li mu neexee.
Ma ne ñaareel ak ñetteel ñoo suñu luxu njuur, ñoo ñu jox liñ soxla.
Waaw, parce que li kii li ma wax rek, xamoo amour parce que yow da ngay doyal di nga amour du dee.
Man 20 ans de mariage.
Amour du dee.
20 ans de mariage sama Kii dama ko takk 2 mois sama affaire
Bëggoo dee de, yow da ngay xemmem. yow xamoo sax luy bëgg.
Yow kon ba nga takkee aawa sa lan la génne?
Xaw ma ko.
Ah, lan la génne?
Laaj naa la
Ah, yow daanu nga sa bopp, daanu nga parce que nee nga xamoo ko, yow nee nga xamoo ko.
Ñu dégluwante.
Ah, bu fekkee da nga takk ñaar ñett.
Je suis désolé, mais.
Ñu dégluwante.
Lan la génne?
Maa ngi jégalu, mais.
Ñu dégluwante, lu mu wax tamit am na solo parce que la plupart jigéen ñi dañuy bàyyindiku bu ñu amee ay benn doom, ñaar, ñett rek bàyyindiku.
Mais du ñëpp. Mais du ñëpp.
Mais la plupart constat bu ñu def la, xam nga, mais Fat Bintou, règle boo gis am na exception, mais suñuy wax c'est parce que ñi koy def ñoo tax tamit.
Sama jabar may seetaan mu may dégg, xam na bu baax li ma wax.
Est-ce que jotul aussi ah oui xool seen bopp quand même?
Non, mais du ñëpp. Aawo yi am na ñoo xam ne fañ nekkoon ba tey ñu ngi fa.
Ah oui, man
Ni ngi def ba mu baax. Yenn saa yi sax nga doyee di génne da ngay takk ñaareel, soo ñëwee sa ñaareel bi buñ newee ci kër ga ñaareel ba la ñuy jaawale aawo.
Ñaata weer lekkuma ginaar? Ñaata weer lekkuma ginaar?
Ndax màgget ga muy màgget ak futi ga muy futi, aawo ba mooy nekk xale di def ba mu baax, ñaareel ba nee lañ koy tegi ji.
Te boo seetloo léegi te
Te loolu mooy waral takk yi bari yi naan da ngay takk di takk di takk, loolu moo koy waral. Ndax da ngay takk ba pare
Boo ñëwee tegal la ginaar bu gëjëf.
Am na
ci bëgg doo ko ci am.
May ma, te boo seetloo léegi te boo seetloo léegi ñi nga xam ne ñoo gën a sonn ci seen jëkkër tey, ñooñu la ñuy wutal wujj.
Lekk bu gëjëf arrangé wul góor. Góor dañ koy jox lu dëgër.
Boo seetloo loolu rek ngay gis instant yi tey, mais parce que góor ñi xoolatuñu seen intérêt personnel, mais ñoom ñu ngi xool lu leen neex parce que dañ naan jigéen ñu bari nañ rek.
Ah, yow xooloo sa intérêt personnel.
Wala yor nañ seen xaalis rek.
Am na solo.
Loolu la ñuy xool, xoolatuñu amour wala leneen.
Ñuy fàttali mbokk internet yi que ñu ngi seen
Kan moo xoolu intérêt
Sa genre yi rek, ndax ñu bëgguñu kenn doxaan rek.
émission li ci kër yi. Loolu lépp dëgg la, constat bu ñu def la, te comme ni ñu koy waxee, diine moo ne nañu takk benn ba ñeent, comme mënul ñàkk nag, est-ce que duñu xool aussi nan la ñuy def ba jubo? Solution lañ soxla fi mu toll nii ci loolu.
Bon, man dama dis juste que góor ñi bu ñuy takkati jabar nañuy xool xoolaat. Parce que nit nekkul yow parce que da nga am envie takk jabar rek wala da ngaa xiif jigéen comme sama genre yi ah.
Comme sa genre Est-ce que jumloo de.
Du noonu. Jabar ba nga koy takk diine Yàlla moo wax loolu. Te moom mi ngi nii boo ko xool sax niru na ibaadu. Yàlla moo ne jabar ñaare sa ñaare boo demee ba koy takk foog ñu laaj sa aawo sax ne moom ba xam moom pare na wala ba xam manqué wu dara nga doog a takk ñaare, mais ñoom loolu sax dañ koy fàtte.
Am na am na solo li li dese ci waxtu bi dafa bariwul.
Te buñ jógee ne diine moo ne kon su ma sañoon nag chaque fois ñu dajale xol yi, ñu xam ne wujj boo ko wërsëg la rek. Xam nga kii na jàppee mag, keneen ki jàppee rakk, bu ko defee kër gi mën a dem kanam, jëkkër ji tamit bañ di jéng.
Am na solo, soxna Fat Bintou, solution pour jàmm mën a am.
Solution bi ma mën a génnee mooy na góor ñi xoolaat bu baax li ñuy def. Ndax tey jii imaginer nga am si aaw bu baax, aaw bu baax, loolu dafa neex. Sa kër nekk si jàmm, loo bëgg mii lu ko defee di la toppatoo. Mais c'est que góor ñi léegi benn côté dañoo xaw a doy di. May wax ñu bàyyi xel ndax tey jii loolu bu ñu ko bàyyiwul day war chaque jour ngay takk di takk di takk, ndax mën nga takk sa aawo baax, nga xeeb sa aawo da wut ñaareel, ñaareel ba ñëw ci kër ga la ngay wër ca ñaareel ba xaajoo ba koy gis la ca aawo ba moom ngay wëraat, nga waral nga takkaat, mooy waral takk-takk yi bari. Ma leen di wax ñu xoolaat bu baax li ñuy def, di am contentement ci dalal bi nga ma dalal.
Monsieur Souleymane, nañu xoolaat bu baax doxalin yi, looy wax ci loolu, solution?
Waaw, man lu may jeexalee mooy ñoom ñii toog foog ñu xam ne du caagi ne nit ki da nga war a def dara sa borom kër moo tax mu tollu wujj. Déedéet, ñun ñooy toog xool ba mu ñeex ne ñun jot na ñu am ñaari jabar wala ñetti jabar, ñu dem takk ko. Man ñaata yoon, ñaata at, ñaata weer a ngi nii gëj naa lekk ginaar bu dëgër, ginaar bu gëjëf lañ may tegal chaque jour. Loo tax ma.
Non, yow da ngay yàq der, yow da ngay yàq der.
Madame Diop, solution.
yow Yàq der nga.
Waaw, man solution yi Solution yi li ma ci message bi may lancé, dama koy lancé pour jigéen ñi ñu conscientiser seen bopp, xam ne góor ñi dafa am borom kër, am boyal kër.
Pour jàmm am.
Dafa am góor ñoo xam ne dañuy boyal seen kër ba mu tàng. Ñu jéem a méfier wu ci genre góor yooyu, ñu def analyse bu baax ci certains góor ñi nga xam te ne comme genre yi la bëgguñu benn complicité seen ñaar ja, parce que le plus souvent dañuy wax naan aaw beeg ñaar bu ñu juboo ñoom dañ ils sont en danger.
En tout cas daal ku may jox lu ma soxla laa xam.
Ils sont en danger parce que dañuy bañ complicité boobu noonu dox seen diggante.
Waaw, dogu ma loolu am na.
Looloo tax ñu def nag point de divergence boobu entre ñun. Ñun nag ñoo war a xoolaat, ñu jigéen ñi, xool bu baax góor ñi ni ñuy manipuler, ñun ñu éviter ko. Man loolu laa am lu may wax sama mbokk jigéen ñi.
Am na solo, ñu xool bu baax ni ñu leen di manipuler, comme jàmm mënul ñàkk ci kër. Di leen wax ne lii moo nekkoon seen numéro li ci biir kër yi, di am mbégte ak contentement saa su ne di ci ànd ak yéen, di leen wax jaajëf ci beneen numéro incha allah. Merci.
Badada ke kas.